Jour daf leen di woo ba keroog signature ba xale booy yi commencé yëngal, daf leen a woo ne leen waa zone 7B képp ko a xam ne ànd nga ak Zarko nga toog déglu ma nga dal. Kon toujours mu ngi leen di woo si non à la violence.
Dëgg la. Mais dëgg la, Zarko leader la, te leader bu nekk nga nekk ci làmb war nga def li Zarko def, day am solo parce que xale yi kenn mënu leen canaliser. Nogay xale yi Zarko bu xale yi di def sax musiba du ko yëg. Zarko nitu jàmm la, bari na fugu nii rek, mais bu jeexee rek jeex na quoi.
Si dara moo ma yàq.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la Nogay, macha Allah.
Boo xoolee barki démb damaa dugal sama statut doon ko si tooñ naan teel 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 a yeewu, mu message ma ni ma Nogaye du ma sa morom, maag sa baay la. Ma ne ko bilaay loolu dëgg la, yaag sama baay la, doo sama morom.
Dëgg la, xoolal loolu. Oyof rek moo waral loolu.
Oyof rek moo waral loolu.
Làmb la rek.
Fu ma ko fekk dama koy kafooree, door ko def ko lu ma neex.
Dëgg la.
Benn jour jëli naa ko interview, àdduna yëpp naa ma Zarko dala doon napp ci interview bi. Man leen bilaay napp ma, sama papa la.
Xoolal loolu. Dëgg la, sa papa la Nogay. Yow tamit nga neexaw doomoo lool. Ñu bokk liggéey bi, nga ciy def lu rafet, doon xale bu yaru, boole ñëpp ñu doon benn, te lii rek mooy àdduna.
Dëgg la, waaye yéen tamit kenn du yéen, ndax dañoo ñëw nekk ay jigéen, xamuñu dara ci métier mi, xam nañ xamuñu. À chaque fois yéen a ngi ñuy jox seeni micro di naan leen def leen nii, lii moo baax, bàyyi leen lii. Ngeen doon suñuy góor yu baax tamit. Yéen tamit mention spéciale, ndax yéen a ñu jiitu ci métier mi, xam nu muy demee. Te à chaque fois bu ñu àndee ak yéen da ngeen ñuy teg ci code, ñun tamit mënuñu leen fay.
Nogay, loolu moo jaadu. Yéen suñuy jigéen ngeen, comme ni ngeen ko waxee, kenn mënul dem bàyyi sa morom. Lépp lu ñuy def ñoo koy defandoo. Lii dafa jaadu rek, parce que dama naan làmb géej la, kenn mënu koo jeexal. Ku nekk mën nga bay sa waar te tuutee mu jeex, bu tee mu des fi. Kon nañ ko rafetal.
Son bi may dégg ca suuf.
Dégg loolu, ay bari bari xale boo xamante ne bu ambiancé, ey mbay, bu ambiancé day neex, su bëree mu neex.
Tey lay bu bëree mu ne cay la
Waaye cey le 12 ci diggante moo ak Tafa Gueye 2.
12.
Jëlal, waaw waaw, waaye gisal xale bi waay, ey bari bari.
Cay bari bari.
Oh, jëlal, déggal.
Te dégguma leen. Waaw waaw waaw,
Waaye Nogay, Zarko dafa marqué empreinte am ci làmb. Tey boo déggee ci communication, maanaam Zarko mu ngi yóbbu Grand Yoff foo xamante ne nii sax waa Grand Yoff xaaruñu ko fa woon Zarko, te moo ko fa yóbbu.
dëgg la.
Nee na boo gisee signature bi mu mujjee def ak Gris Bordeaux, nee na dama bëgg beneen xar kanamu Grand Yoff, te bu jógee ci combat bi dinañ xam Grand Yoff dafa bokk ci làmb, te loolu dafa am solo.
Wax naa la ko sànq ci samay biiri wax.
Dëgg la.
Nee naa la Zarko communication foo ko fekk balaa moo wax dara day woo waa zone 7B bu Grand Yoff. Maa ngi woo xale yi Grand Yoff di leen ñaan ñoom ñëpp ñu génn ah jàppale leen. Lii dafa rafet comme li nga ko wax sànq, mbooloo mooy doole.
Mboolooy doole.
Tey ñoom Grand Yoff mënuñoo am lu sut Zarko ak Papa Bari Bari.
Déedéet, déedéet, mënul ne.
Ñami ñami ñoo ngi fi, ñoom Nandi Fall, champion yu bëri ñoo ngi fii nii. Waaye xoolal lii tey, lii dafa rafet. Tey boo xoolee Zarko mënoon na defee open press am comme que daan defee.
Wallaay dëgg la.
Papa Bari Bari mënoon na defee open press am feneen, mais ñoom ñaar ñoo bokk bés, bokk le 12 janvier, bokk Grand Yoff, kenn mënul dem bàyyi sa morom.
Déedéet.
Moo waral ñeneen ñu ni nan dem stade ba ñu defee ko fa.
Waaye dëgg la. Et Zarko lu tax mu mel nii, bu mu leen bett, le roi des arènes Modou Lo fa la bàyyee ko. Kon Zarko bu melee nii nag wàcc na, ndax Modou Lo wax dëgg Yàlla ku fa jaar ku ne di nga am yar, di nga am bëre, di nga xam làmb. Ndax tey boo xoolee saa Touba ñëw ci open press ki nga xamante ne nii ak Serigne Ndiaye, lii daa rafet. Parcelle la, xoolal loolu, déggal Papis, maa ngi koy gis léegi sànq.
Général, général, ñoom ñëpp ñoo ngi fii nii. Te loolu boo koy xool ñoom ñëpp parcelle lañ, ndax Papi Général, Modou Lo, ñoom ñëpp ñoo daan bokk fenn fu ñuy entraîné.
Oh,
Papi Général mi ngi woon écurie Manga 2, Modou Lo mi ngi woon Rock Énergie, ah
xoolal loolu. Waaye tamit
Zarko mi ngi woon Rock Énergie. Ba mu jógee Rock Énergie ñëw nekk Grand Yoff mbooloo ba léegi, macha Allah, gis na fi boppam. Loolu moo waral mu toog samp fi ay rakkam ne leen nañ fi ñun grand amuñu lu dul Grand Yoff, nañ xàccandoo dóorandoo.
Dëgg la. Dóorandoo. Loolu dafa am solo, dafa rafet. Waaye daa mel ni Zarko mooy waajal tuus.
Mooy waaj
Papa Bari Bari tuus na tuus mu am solo. Na koy tuus daa am solo. Am na amateur yoo xamante ne nii bu ñu ñëwee stade tuusu mbër mi rek a leen indi.
Moo leen fa andi, dëgg la, dëgg la,
Bu nu tuusee dem nañu. Am ñoo xam ne bëree bi moo leen fa indi. Am ñoo xamante ne cosaan ak aada bi rek moo leen fa indi.
moo leen fa andi, dëgg la.
Kon loolu yëpp dafa am solo te loolu yëpp ci làmb la bokk. Moo tax cosaan dafa bokk ci làmb.
Cosaan dafa bokk ci làmb, aada
Aada la ndax boo xoolee démb ñu ngi demoon fi nga xamante ne mooy Ngor.
ngor, ngor, dëgg la,
Ci open presse cité bu Ngor.
bu ngor.
Xoola cosaanu lébu bi ñu génnee.
Ndeysaan, ba mu tuur ay xéewal.
Ndeysaan mu tuur ay xéwal.
Ndeysaan,
Keroog dafa am lu mu yëg. Parce que ku ñu tagg say maam nga am loo yëg nogoy.
man sax am naa lu ma yëg ndax lébu laa, waaye mënu ma woon jooy.
Dëgg la. Ay seen Sekk Njaay Atumaan Njaay lañu.
Waa
Abu Deba Bayi Mar. Mate Bay Kodu Mar jërë yaay Kodu Mar.
oh, nga ndeysaan.
Alaaji Asan Ndoye seen maam. Jërëjëf.
Oh Bécaye, Bécaye, merci beaucoup, bég naa, bég naa, nee naa la ndeysaan.
Dëgg la.
Ah, bari bari pareegul, pareegul.
Bari bari pareegul. Ba léegi mooy tuus. Waaye jëlal xale bi. Waaye xoolal lii. Xam nga làmb daa nekk sport boo xamante ne ni ñun ñoo ko moom.
Ñun làmb mooy suñu sport national.
Dëgg la.
Ñun làmb lañu am, làmb lañu moom, làmb lañu bëgg, làmb lañu gëm, làmb lañuy liggéey.
Ndax boo xoolee dëgg la. Oh lay.
Kon ba tax na ñun ñi nga xamante ñoo nekk ci làmb toujours ñun ñoo war di mën a taaral làmb, di xool lu baax ñu di ko def, di ci ànd ak ñoom.
Dëgg la.
Tey jii bu mbër bi jógee ña koy gunge nañ ànd ak moom ci yar ak ay tegginam et ak supporter seen mbër, ki daan daan, ki daanu dem, ñu nekk ci jàmm.
Dëgg la.
Làmb du violence, foo ak ree.
Non à la violence. Dëgg la nogay, non à la violence la ñu woote ci diggante Grand Yoff ak Medina Fass. Zarko ak Gris Bordeaux benn tàkkusaan rek moom moo leen boole. Bu jeexee rek jeex na, ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Boo gisee ni ñu signature, maanaam képp koo xamante ne da nga nekk ci sa liggéey nga bëgg a mu ci li nga nekk mu jar, da nga koy jaay. Dañuy jaay seen bés rek, waaye bu jeexee Yàlla xam na ne ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. Zarko mooy Gris Bordeaux, Gris Bordeaux mooy Zarko. Te bésu le 12 bu jeexee nga xam loolu.
Ba pare man li ma jaaxal mbër yi léegi kenn dofatul. Xoolal sa Gris Bordeaux, Zarko keroog français yu normal yi ñu doon làkk ci biir face to face.
Dëgg la, ay intellectuel lañu. Tey boo xoolee bu njëkkoon dañ naan mbëri ay dof lañ, ñu leen di dëkkal fu ñu leen dëkkul, te loolu jaaduwul. Naa la xamal leen a nogay, mbër kër yi gën a rafet ci réew mi ñoom ñoo ko tabax, oto yu gën a rafet ñoo koy dawal.
Xam naa ci dara, xam naa ci dara.
Kon mbër du dof.
Mbër du dof, mbër du dof, yaa xamul.
Du dof. Kuy wax mbër dof la rek yow yaay dof. Dëgg la.
Cey Bécaye,
Maa ngi taxaw loo wax bay di jaay.
bari bari ngi noonu.
Massa waay, s'il vous plaît. Commandant bi, gaa yaa ngi taxaw, li ñu mayoon ci temps jeex na. Massa Massa, merci, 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 merci. Massa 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 Massa, merci, merci, jërëjëf.
Waaye nogay,
Papa Bari Bari. Zarko moo duus, Zarko moo duus. Merci. Léegi nag Zarko mooy tuus. Li ñu mayoon ci temps jeex na.
Zarko mooy tuus.
Commandant taxaw na, nee na li ñu mayoon ci temps jeex na. Naka tudd, s'il vous plaît, gars yi. Affaire bi jeex na takk takk takk, ndax li ñu mayoon ci temps jot na. Merci beaucoup. Di jox ñëpp rendez-vous dimanche. Di jox rendez-vous dimanche nag, teel a ñëw, ñu teel a dagg ticket stade fees naka doon fi feesal bu dimanche. Doomi Grand Yoff yi dem, ñu teel a jënd ticket, ñu teel a feesal, incha allah stade bi dimanche le 12, incha allah ne stade bi fees.
Eh, Zarko mooy tuus.
Zarko mooy tuur.
Yes, ay ca Zarko.
Sawaay kële ko mën nu tudd si Njaay ndaanaan la.
Serigne Ndiaye
Ba pare nag Bari Bari ak Zarko ñu ñëw daal di jàkkaarloog journaliste yi.
non, ñu ngi doog a am solo central nag, ñu ngi doog a am central.
Temps bi jeex na tàkk, presse bee ci des. Zarko tous presse ñu tàggoo ba dimanche. Teel a jënd ticket, teel a feesal stade. Di jël sa micro neex na, matériel yi neex na, merci beaucoup.
Ay ca mu ngi wax noonu Grand Yoff mbooloo, il est temps ñun suñu boolowee ñoo mën ñëpp, ñoo gën a bëri doole.
Ama mar naa.
Zarko ak Papa Bari Bari, soo leen paree ngeen ñëw fekk ma ci kaw podium bi.
Fii est-ce que am na ndox?
Zarko ak Papa Bari Bari, Zarko soo bàkkoo ñëwal fekk ma ci kaw podium bi, ñu laaj la ñetti question yi ak Papa Bari Bari, ñu yeewi gars yi di wax ni Grand Yoff mbooloo lii la laaj, ñoo gën a bëri, du ñu xeex, du ñu xuloo.
Zarko mooy tuus.
Ca doo
Daa Serigne Mbaye, nuyu naa la.
Kon ñun ñëpp nañu ànd, ñu xàccandoo, ñu dóorandoo su doomi Grand Yoff soxlaa képp ku soxla.
Lii dafa rafet.
Yëngooloo.
Ñaari mbër yoo xamante ne bokkuñu écurie.
Jaay bi.
Ndax ku ne xam ne Zarko mu jiite Grand Yoff mbooloo. Papa Bari Bari écurie Père Diaw la ne, waaye lépp ci Grand Yoff la ne. Moo tax lamb daal jàmm rek a ca xaj. Zarko, le fou de Grand Yoff. Zarko.
Samba Suuna li muy wax, coow li bari na, wax na. Xaw ma ndax sénégalais ñu ngi koy dégg, xaw ma dégguñu ko, parce que Zarko barki Demba Ndiaye dañ ko attaqué, c'est affaire de nervi. Looloo tax Samba Suuna di dalal xelu gaay naan leen coow li bari na. Samba, nee naa la Grand Yoff lu nu lal man xam naa ko.